Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Moustapha Diop di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. Démb ci séance plénière bi ñu daan amal biir Assemblée nationale, kii di Moustapha Diop ci wàllu boppam moom moo sàkk woon ci député yi ngir ñoom ñëpp ñu daal di voté daal di dindi malaanu kiiraayam bi ngir mu dem daal di uyu ci coow li nga xam ne dafa daal di jaar ci diggante moom ak Tabaski Ngom. Si li ni mel, kii di Moustapha Diop ne en 2022 la ko Tabaski Ngom njëkk a contacté ci àddunaam, daal di koy xamal que ne fu muy liggéeyee dafa am aku problème, te dégg na ci ay nit ñu baax di wax que ne moom mii di Moustapha Diop tey dimbal nit ñi, mu daal di sàkku ci moom dimbal ngir mu daal di koy dimbali ci problème boobee mu daal di am ci bërëbu liggéeyekaayam bi. Kii di Moustapha Diop ne donte xamul woon kookee di Tabaski Ngom, waaye da ko taxawu woon ci problème am boobee mu amoon fam daan liggéeyee te Yàlla rek tax. Nee nag ginnaaw loolee, ginnaaw bañ accès ci élection législative anticipée ñu daan amal ci réewu Sénégal, ne Tabaski Ngom moom moo ko contacté waat daal di koy xamal que ne romb na affiche am ci ay panneau publicitaire te daal dina koy namma dimbale ci gox gi nga xam ne moom la daal di féetee ngir daal di koy fayee ci jàppale bu mu ko jàppale woon ci bërëb bu mu daan liggéeyee. Si li ni mel, kii di Moustapha Diop ne da cee jaajëfaloon kookee di Tabaski Ngom. Nee nag ginnaaw ba résultat élection yi génnee, ne si la ko Tabaski Ngom contacté waatee daal di koy xamal que ne ci lim ko doon jàppale ci gox bu mu dëkkee ci élection législative anticipée ñu daan amal ci réewu Sénégal, def na ci lu tollook 20 millions de francs CFA. Kookee di Moustapha Diop daal di koy xamal que ne xaalis boobee takku na pour ay campagne électorale, waaye nag daal di ko ciy jaajëfal. Nee nag ginnaaw li ni mel la tàmbali di dégg kookee di Tabaski Ngom di wax que ne donc moom Moustapha Diop da ko yoreel xaalis. Ne début bi ay 100 millions la doon dégg, ñu dem ba ci kanam mu dégg 200 millions, di dem di dem ba mu dégg 700 millions de francs CFA. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Tabaski Ngom ginnaaw ba ñuy amal ay enquête daal di koy jëmale ci jëmmam, daa njëkkoon a wax que ne ay sëfëru Moustapha Diop la doon jox xaalis bi. Ne si li ni mel owoon nañ ay sëfëram moom ci wàllu boppam muy Moustapha Diop, ñooñee amaloon aku confrontation ñoom ak Tabaski Ngom, ñu daal di bàyyi sëfëram yi ñu dem daal di ñibbi. Waaye tamit ne ginnaaw li ni mel, kii di Tabaski Ngom waxaatoon na que ne xaalis bi Mohamed Ba la ko daal di jox. Waaye tamit ne si li ni mel, ginnaaw ba kookee di Mohamed Ba di doon janoog kookee di Tabaski Ngom ci confrontation, Mohamed Ba xamaloon na enquêteurs yi que ne kookee di Tabaski Ngom ak ñoom ñaar mosu ñoo juboo ba ñuy liggéey, jéemoon na sax dàqlu kookee di Tabaski Ngom. Donc Mohamed Ba waxoon na que ne moom ak Tabaski Ngom mosu ñoo seq ay mbirum xaalis ba muy jëlee ci moom lu tolloog 700 millions de francs CFA jël ko di ko jox keneen. Kii di Moustapha Diop daal di wëyal ne kon ki nga xam ne moom mooy jiñaate ci coow li te muy Tabaski Ngom, ñum daal di amal akub confrontation yépp génnewul benn preuve ci kàddu yu muy yëkkati. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne ba àdduna di tukki, kii di Tabaski Ngom du musa daal di génnee ay documents administratifs yuy firndeel que ne moom ci wàllu boppam àbbu na ko lu tolloog 700 millions de francs CFA. Nee nag kii di Tabaski Ngom léegi si lu muy ngoyaalu moom mooy que ne moom Moustapha Diop da koo daal di liggéey. Nee nag li ni mel moom moo sabab muy daal di sàkku ci kullu député bu teew biir Assemblée nationale ngir mu daal di voté ngir ñu daal di muri malaanu kiiraayam bi ngir mu daal di dem ca pôle judiciaire et financier daal di layoo ci coowal 700 millions de francs CFA yi nga xam ne dañ ko teg ci ndoddam ngir daal di yàq deram ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Moustapha Diakhaté di aku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci rapport bi nga xam ne rapport OFNAC la te mu daal di épinglé kii di Mansour Faye ci réewu Sénégal. Si li ni mel, kii di Moustapha Diakhaté ne amul benn rapport OFNAC kii di Mansour Faye ci réewu Sénégal, te ne ci rapport OFNAC boobee ay délit majeur rek lañ toppee woon waa régime président Macky Sall, te moom mooy que ne daa am ñu bokk ci régime bi Te bañ daan amal ay transactions financières ci fonds Covid 19 bi, dañoo fayoon xaalis liquide, te ne xaalis liquide dañuy daal di tere ci réewu Sénégal ku bokk ci état di amal akub transaction financière di ko utiliser. Kàddu yooyee nag kookee di Moustapha Diakhaté yëkkati, képp ku ci amal akub njàngat di nga gis que ne kàddu yooyee xaajul bay dëppoog lu am. Te lu koy firndeel moom mooy que ne kii di Mimi Touré daa yëkkati woon ay kàddu daal di wax que ne kookee di Mansour Faye rapport OFNAC bi da ko daal di épinglé te daa war a rendre compte jëmale ko ci Sénégalais yi ci fond Covid 19 bi. Ci mbir moomee nag Mansour Faye daa porté woon plainte kookee di Mimi Touré. Ginnaaw bañ àggee ci kanamu yoon, yoonu réewu Sénégal daa jëloon dëgg bi daal di koy jox kookee di Mimi Touré, ndax kookee di Mimi Touré rapport OFNAC bi ci wàllu boppam la yóbbaale woon ginnaaw ba mu daan jàkkaarloo kookee di Mansour Faye. Donc li ni mel day firndeel que ne kàddu yi nga xam ne moom la Moustapha Diakhaté daal di yëkkati xaajul bay dëppoog lu am. Ginnaaw li ni mel, kii di Moustapha Cissé Lo di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba waa APR fësalee seen bureau exécutif bi, dañoo jëloon turam daal di ko ciy boole. Li ni mel nag daal dinay sabab Moustapha Cissé Lo daal di yëkkati ay kàddu daal di àddu jëmale ko ci li ni mel. Kii di Moustapha Cissé Lo ne depuis 2019 le conseil disciplinaire bu daal di nekk ci biir parti bi di APR jëlee woon ndogal ci njiitalu président Macky Sall daal di koy dàq, daal di koy génne ci parti boobee di APR. Te ne depuis 2019 boobee am na ngoru nag bañ a daal di delluwaat ci parti boobee di APR nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di sos ci réewu Sénégal. Ne lu leer ba am moom mooy que ne kon liste bureau exécutif bi nga xam ne waa APR fësalaat nañ ko te Sénégalais yi daal di ciy gis turam, ne nu ko Sénégalais yi gisee noonu la gisee liste boobee. Ne waa parti bii di APR kenn ci ñoom laaju ko xalaatam, kenn ci ñoom consulté wuñ ko balaa ñu koy boole seen liste bureau exécutif bi. Ne nag lu leer ba am moom mooy que ne bokkatu ci parti bii di APR te ne fas yéene wut delluwaat ci parti boobee di APR. Ne lu leer ba am moom mooy que ne en tant que sénégalais, en tant que citoyen sénégalais, léegi benn parti politique rek la am te moom mooy réewu Sénégal. Te ne bépp régime nag bu mën a nekk ci bopp réew mi bu ko soxlaa ci li nga xam ne day développer réewu Sénégal, bu ko ci oowee dina ñëw daal di ko ciy dimbale, ndax ne moom parteem moom mooy réewu Sénégal te réewu Sénégal moom moo nekk ci xolam. Kàddu yi ni mel la kii di Moustapha Cissé Lo daal di yëkkati daal di xamal Sénégalais yi que ne bokkatut te fas yéene tut bokkaat ci parti bii di APR. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.